Ñu dal di déey, dal di may Aasim, mu dal di ko jël. Seytaane mer na keroog ngir may ga Yàllaaw. Seytaane ñëw na keroog soppi ku nit ku taxaw diggante naa bintu amrin nii na Yàllaaw. Banoon na jaar niñ bare njàmbaar bare ko alal salma di gini seyaan ndaw njombe Yàllaaw. Iblis koro jóg na Aasim rokko ba joba daw ngir leer ga génn keroog mbooloo ma Yàllaaw. Aasim defal na ko ngan goo xam ne bët ma su koo gis nopp déggul ko fiil hurbaani Yàllaaw. Téeméeri naaga la rey, téeméeri junni la fab joxo baayam Salma mu jox bokkam ya Yàllaaw. Téeméeri naaga la rey, téeméeri junni la fab joxo baayam Salma mu jox bokkam ya Yàllaaw. Téeméeri naaga la rey, téeméeri junni la fab jox baayi Salma mu jox bokkam ya Yàllaaw. Ba ngan nga xàggee mu wax bokkam yi yépp ñu dem, ñu dellu Makka bi isnillaahi Yàllaaw. Keroog ba Salma hëmbee Haasim di waaj bëgg a dem farfaatu foofee ci réewam saame Yàllaaw. Mu bindaab dénk jox bokkam yi yépp ne leen nañ jël si seen doom si delloo Makka Yàllaaw. Te fa birim yépp jox Salma mu denc bu wér bu baali xee fab ko muy lam doon Yàllaaw. Mbooloo ma marsi yena Yaasin te jooy ko bu wér, danaa ci wax wenn ngir mawlid ba Yàllaaw. Mbooloo ma marsi yenañ Aasim te jooy ko bu wér, danaa ci wax wenn ngir mawlid ba Yàllaaw. Ma daar min ba'dikum yaa seydi daar kala walal jaar min ba'dil fana jaar. Wala nisu lati qad kunta huduha bada anisan wala anwaaru anwaaru. Xibtum fawasama dunya li xaybatikum wa azamat badukum rabu wa aqdaaru. Wal qalbu hayraanu wa asbaanu shairatun wal hulu murun wa saful hiisi aktaar. Layta alxaraabu lati yanaali firqatikum haaru min ariishi la tawi awkaar. Waatarim nadar yal Mustafa karaman dahran bi arfin sasi min ka Yàllaaw. Wasal ya nabi taslimin halay bi warawiiro bi rayaani Yàllaaw. Keroog ba leetar baa jee Makka bokk ya fab yirim yi jébbal Mutalib ma ja Yàllaaw. Mu yor xalifatu gaag saay sa lépp di dox ba ker ba Salma mu cee ndoomam sa Yàllaaw. Mooy say batal xam bi leer ak baay ba daldi melax ca xar kanam ba ñu janloog leer ga Yàllaaw. Moo jëkk dëgg ma ci leer ak Mustafa gamu naa la bayka bis ca ndiggam fii jahri Yàllaaw. Musa juróom yaaret foofee ba leer ga dër ab labbe gis ko di xemmem leer ga Yàllaaw. Turwaay xasiisatu baayam baadi laati yetun ñu siiw tur lañ ca labbey saam ya Yàllaaw. Mu daldi koy door ba tëg boppam ba labbe ya ñëw, mu daldi gàddaay fa ñoom jëm Makka Yàllaaw. Baayam mu talib dajeeg moom xam ne say ba tafar mu far ko teg ci gëleemam sant Yàllaaw. Bésub keroog la 70 labbe dawal jot leen ñu xeex dàq leen bañ dellu Yàllaaw. 500 ci ay faris ci giire xarab war nañ keroog jëm ca labbey saam ya Yàllaaw. Keroog ba ñu ñëw ba jubaa Makka ñépp a taxaw, ñu fal ko jox ko yére baayam ba Yàllaaw. Mu mel na baay ba meloon xëy sol la baay ba soloon leeram ga jol lii ba wël waa Makka Yàllaaw. Mu mel na baay ba Xëysal la baay ba solon leeram nga jolli ba wër waa Makka Yàlla. Baay taxam bay Mutalib na yoo jenn leen saab jaama ngir ga ragal seen bir ya Yàlla. Baay taxam bay Mutalib na yoo jenn leen saab jaama ngir ga ragal seen bir ya Yàlla. Moo tax xalam naa ba tey Abdul Mutalib ba far nde Saybatul Hamdi moo doon tur wa Yàlla. Ñu teg ci ay fan Mutalib dem Yaman di labat farfaatu foofa xalal marwi yi Yàlla. Waa Makka ak Medina ak Saam ak Yaman ña fa des jébbal ko réew ma mu def xalifa Yàlla. Mu tëdd guddi génn am ndox mu wër ko di wal mooy biiru Sam-sama teena Makka Yàlla. Mu yeew gas lu ko ndox may walwali safi def te mus la am ndox te gas bés booba Yàlla. Noonam ya naa ko Xuraysin gépp gépp a ko gas moomoo ko yow rekk teenab ñépp a Yàlla. Noofal di xas di xuloog moom naa ko ñépp a ci yem ak tey la mooy biiru Ismaahila Yàlla. Ñuy sooba keroog Xuraysin xëy kalaame ko bis ca la be boobee fa saam ngir ndox ma Yàlla. Keroog la giiru Quraysin gépp jóg wari fas ñaawar gileem ñuy dawal jëm saam ya Yàlla. Keroog ba ñuy dox ba mar Abdul Muttalib ba jóg ka daa fa suuf far ba nafteen wóor na Yàlla. Keroog ba ñuy dox ba mar Abdul Muttalib ba jóg ka daa fa suuf far ba nafteen wóor na Yàlla. Mbooloo ma daldi na jébbaleen ko sam-sama tey ak batalaay ak kaabeem ya Yàlla. Ñu far waññeeku keroog jébbal ko Makka bu wér hatteem ba dog min bañi haddnaa na Yàlla. Waa tarin nadar yal Mustafa karaman dahran bi harfin sasin min ka Yàlla. Wasale nabi dalimin halay bi warawiiro bi rayaani Yàlla. Keroog la noofal di xas Abdul Muttalib ba far ci néewi doom ngir kañaanam googa Yàlla. Mag naa ko doom mën a moom Zam-sam te doonu yilif Makka ki Yasir ba doole moom fa Yàlla. Mag naa ko doo mën a moom Sam-sam te doonu yilif Makka ki Yasir ba doole moom fa Yàlla. Keroog la Abdul Muttalib mer ba jooy fa barus ba dem fa Kaaba ga ñaan fay doom fa Yàlla. Yàllaaw yaa rabaasal bayti maa ngi dagaan bés boo ma war sëggalee ay doom fa Yàlla. Danaa la sant baray fukkeel ba muy asakaam lu màgg màggit ba jël su leer ga Yàlla. Yàlla nga naa ko waxal looy mën a sal bu ma war man Yàlla kat du ma war kuy woote Yàlla. Abdul Mutalib giñ foofee ca Kaaba ga ne Yàlla noo def danaa def noona Yàlla. Buur Yàlla dal di bindanteeg moom cekkun la mu wax danaa la may fukki doom yi yoote Yàlla. Buur Yàlla dal di bindanteeg moom cekkun la mu wax danaa la may fukki doom yi woote Yàlla. Yoo xam ne seen ndey ñooy gën jëpp doomi arab te ñooy yilif noofal ak seen giir ga Yàlla. Abdul Muttalib salam rongo ya dellu këram reerul keroog nelawul ngir mer fa Yàlla. Mu tëdd guddi giwén garab bu sax ci ndigam te per balaal asamaaw basar ca Yàlla. Ñenantu wangaas laam yu gudda gudd ba daj yenanti xeble yi ak meññet fa Yàlla. Reenam ba sax na ci biir suuf si ba tax tasare te xobu nekk hëmëk ruufoo fa Yàlla. Mu gis fa taatam wowlu nasmi ñépp di wër Noohun wa Isaa wa Ibrahima Yàlla. Muusa Muhammadu ak xeetam wa ñépp a taxaw yendal fa ker ga di for meññet ma Yàlla. Ba bët setee mu xibaar ko la bi fóore juri jaaw mooy tura fil hijaasi Yàlla. Mu naa ko laa sakka fii ruyaaka naka yaay maama Muhammadu Abdullahi Yàllaaw. Abdul Muttalib bayee ko foofa dellu këram, buur Yàlla xëy naa ko dencal soxna Yàllaaw. Mu jël juróomu harab ñoo xam ne ñépp a rafet, am ngor ci am diine, xam askan fa Yàllaaw. Mu haawaloo bintu Haaris min hatu di turam, taawloo ca xay daxal teg Haaris fa Yàllaaw. Ñaareela furaaku siiwoon bintu xaddaxawoon, moo jur diraa teg ca Habbaas saadu Yàllaaw. Ñetteel ba mooy bintu Wahbil haalatoo di turam, moo jur mu xawwama ak Subayru Yàllaaw ak Seydi Suadaay Hamsatoo di turam, jàmbaari Xaybara ak Hunayni Yàllaaw. Ñeenteel Aminatin mooy binti Haajiri woon, moo jur Abo Lahabin xëy saatlu Yàllaaw. Mu dellu jël bintu Hamrin moo di Fatimatin baay baay kenul gi bani Maxsooma Yàllaaw. Moo jur Abo Taalibin baayu heliyu ma woon te baayu yonnen ba Abdullahi Yàllaaw. Leeram nga roofu ca Abdullahi daldi melax te fekk moo doon fukkeelab doom ya Yàllaaw. Diggante yaari gëtam yaa ngay melax bu jógaa ni jant lay mel nga mën. Yahoodi Makka ya dal fay ñëw ne caat mi la gat mooy bàyyi Ahmadu Abdullahi Yàllaaw. Ngir nun gisoon nan ci suñ tiire cosaan ci lu wér mandarga moo xam ne dencil faw Yàllaaw. Ngir noo ngi dencoon mbubum Yahya ca booba ba tey sun maam yowan dañ ko daal donante Yàllaaw. Mbubu maa nga def dammi Yahya damm jaaga ca wow bu baayu yonnen juddoo lay tooy fa Yàllaaw. Te biig ba tey damm jaa ngay toqi toqi di wal mooy taarixab xamle Abdullahi Yàllaaw. Waa tëri nadari al Mustafa karaman dahran daar bin sasim minka Yàllaaw. Wasaliyana bi taslimin halay bi warawiiroha bi rayaani Yàllaaw. Yahoodi Makka ya yónnee saam di bind Yaman naa léegi lislaam taxaw bi diini Yàllaaw. Baay Muhammadu Abdullahi juddu na tey mooy tëj këram dan mi yéefar tuuru Yàllaaw. Baay Muhammadu Abdullahi juddu na tey mooy toj këram dan mi yéefar tuuru Yàllaaw. Diggante laa taw saak manaata ñépp di ser xeram yu ndaw ya di faqi daanu Yàllaaw. Ba baay ba toogee ba Abdullahi yam 10 at ba leer ga jolli ba wër waa Makka Yàllaaw. Mu tëdd guddi géwén lëf naa ko fàttalikul fàttee ka bon cib dëhël yaa habdu Yàllaaw. Mu yeewu jooy ngir yaram doomam yu baax ya mu jur te xam ne ko Yàlla lu mu fas def ko Yàllaaw. Keroog la woo doom ya wax leen mbir manam doxe woon ku nekk jébbal ko sagru foofa Yàllaaw. Ña nga naa ko bul fàtte Ibrahima selwa fi woon keroog ba muy rendi Ismaahila Yàllaaw. Nun doomi bul fàtte Ismaahila konte nu muñ ndax Yàlla tabbal nu fiil janaati Yàllaaw. Mu dellu woon na ya wax leen mbir ma ñépp yi kat ku nekk jooy dellu seen kër booba Yàllaaw. Mu boole leen ñu tegoo ay wanti ngir bëgg a seet bopp dee ba ñëw dal ca Abdallahi Yàllaaw. Keroog ndawam jooy na jooy yoo xam ne ëpp na xel Faatimatun bintu Hamrin gëm na Yàllaaw. Keroog ndeyam jooy na jooy yoo xam ne ëpp na xel Faatimatun bintu Hamrin gëm na Yàllaaw. Keroog la woo ji bani Maxsuuma ñépp ñu ñëw ngir bëgg a jot doom ja Abdullahi Yàllaaw. 100,000 la xeetam wépp daldi sasoo ci naaga baayam sasoo ay junni Yàllaaw. 100,000 la xeetam wépp daldi sasoo ci naaga baayam sasoo ay junni Yàllaaw. Ñu dem fa kaa bëgg a déeg Yàlla ngir bañ a rey doomam ja yor leer ga Abdullahi Yàllaaw. Bur Yàlla wax leen ci njëmiir foofa ma amee kun saabati di su ko tembat dog na Yàllaaw. Ñu daldi tër doom ja Abdullahi bay bëgg a rey ñu woolu Akramatan kay mag fa Yàllaaw.
Mu ñëw ne dem leen ca la dem Samba laaj ko ndigal moo fi wax ak Yàlla bil asraari Yàlla. Keroog la mboolem Xuraysin dellu jóg wari fas ñaawar jileem ñi dawal jëm saame Yàlla. Ñu dem fanaan wax ko la dem Samba bajjo ba jóg di yëg boroomam ne leen bég leen fa Yàlla. Ñu dem fanaan wax ko la dem Samba bajjo ba jóg di yëg boroomam ne leen bég leen fa Yàlla. Dem leen te sàkki sarax rey fukki naaga yu mat ba mat li ma fukki fan ngeen ñaan fa Yàlla. Ñu dellu Makka di rey ba mat li ma fukki fan ñu dem fa Kaaba ga ñaan buur nangu Yàlla. Ñu daal di daw tiri ab daala yi fañ ko tërum solal ko mbooleem yére yi hadanaana Yàlla woo. Ñu daal di daw tiri ab daala yi fañ ko tërum solal ko mbooleem yére yi adanaana Yàlla woo. Sangat ko sangat ko cangaayi amul ci arab fudul ci xeeti bani maxusooma Yàlla. Abdul Mutalib bégal waa Makka ay fani fan ci xeeti ñam ay yuy naat foofa Yàlla. Giru Quraysin banoo maxsuuma ñépp di way ngir sant Yàlla ci Abdullahi Yàlla. Keroog la labbe bu ñuy wax Daaniyel defu ñam dem tooke ñam wa ñu yët waa Makka Yàlla. Keroog la labbe bu ñuy wax Daaniyel defu ñam dem tooke ñam wa ñu yët waa Makka Yàlla. Ñu yubbi ñam way fexee mos ñam wa wax ci lu bir ñam waa ne leen foofa dañ maa tooke Yàlla. Keroog la xar baaxi yonnen tàmbalee nasaxal pexem yahood ya ba tey duñ ci lu Yàlla. Lee tax ñu tudde rasulullahi fii ci harab Ibnu sabil hayni fil marwi yi Yàlla. Lee tax ñu tudde rasulullahi fii ci harab Ibnu sabil hayni fil marwi yi Yàlla. Kareen di war maam bi Ismaayila xar ma taxaw moo del si ñëw tiri Abdullahi Yàlla. Lu Yàlla def loo ko bañ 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 asal danaam lum dogalul soo ko dee jéem xam ne dollaw. Lu Yàlla def loo ko bañ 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 asal danaam lum dogalul soo ko dee jéem xam ne dollaw. Waa tari nadari al Mustafa karaman dahran bi arbin sasimin gayalaw. Wasaliya nabi taslimin halay bi wala wiirooha bi rayaani yàllaw. Déglul maax la ba baaya Mustafa ba amee kenn nit yaat ca Quraysin siiw na yàllaw. Déglul ma wax la ba baaya Mustafa ba amee kenn nit yaat ca Quraysin siiw na yàllaw. Réew yépp dog di ko xemmem Makka ki Yaman waa Saam ak Ruuma ak waa Siin yàllaw. Hindul wa Salma walay laa sepp ndaw sharab xëy nañ di neexal si Abdullahi yàllaw. Mu dégg leen dal di dem baytil muqaddasi ngir pexem jigéena te jon Yuusufa yàllaw. Ngir Makka daanañ ko woo bis naa ko Yuusufa far ngir taar ba ak leer ga ak sempal ga yàllaw. Ngir Makka daanañ ko woo bis naa ko Yuusufa far ngir taar ba ak leer ga ak sempal ga yàllaw. Ca yoonu saab la ko wax bin baay Aminatin gis muy defanteeg hayoo bab la be yàllaw. Mu rendi labbe ba dóor mbooloo ma dàq ñu daw mu doon gànnaaye jox waa Makka yàllaw. Keroog la wax bin gisee ak soxnaam sa bara duwoo ñu may ko Aminatin lillaahi yàllaw. Lisaanu haal daldi wax foofee ci lamiñu kun biis ni rabbil wara may leen ko yàllaw. Baxin baxin min fataatin wa hiya aminatin Ummu rasuli Abil batoole yàllaw. Baxin baxin min fataatin wa hiya taayiratun Tuuba liman habbaha lillahi yàllaw.
Baxin baxin min fatatin wa hiya taahiratun tuuba liman habbaha lillahi yàllaw. Keroog la daal di rañaan dem Makka tàgguwaab woo baay ak ndey ja ak bokkam ya yàllaw. Abdul Mutaliba woo waar yi ma ñépp ñu dem ci réewi ab ta ngir ñaanal ko yàllaw. Ñu fa biiri baay ba ak maamam ya jox ko mu sol, mbooloo ma sënku ko leer gay jolli yàllaw. Ñu dem ci seeg bokki wahbin baay aminatin ak baratun ndey ja ak waa réew ma yàllaw. Bésub dagaan ba aboo taalib la baay ba digal ma xut bu mbooloo ma toog tey sant yàllaw. Baayam nangul ko keroog Jibril wax na ca kaw di xut bu jëm asamaaw ñuy dégg yàllaw. Wa sidratil muntaha ajawa aras di sabar wala rowa dooruwa welo daanu yàllaw. Wa sidratil muntaha ajawa aras di sabar wala rowa dooruwa welo daanu yàllaw. Nit ak juróom ñetti fan lañ wax di aljuma far ci maamu koor lii la mawlid wax fa yàllaw. Nit ak juróom ñetti fan lañ wax di aljuma far ci maamu koor lii la mawlid wax fa yàllaw. Keroog jigéenu Xuraysin ñëpp a dañ na tasal ñaa wopp ñaa faatu ngir xemem ko yàllaw. Keroog ku tey la du xaw naa faatu ngir ga bëggoon leer ak Muhammadu Abdullahi yàllaw. Mas naa dikkal baay ba kii ba jox ko junniy rong diggante xaalis wurus ak jaam ya yàllaw. Mas naa dikkal baay ba kii ba jox ko junniy rong diggante xaalis wurus ak jaam ya yàllaw. Barke Borom Tuubaa. Day bis bisi jooy di xemem taar ba naa ko sarax waay jël ma waay jël ma Abdullahi yàllaw. Day bis bisi jooy di xemem taar ba naa ko sarax waay jël ma waay jël ma Abdullahi yàllaw. Guddi keroog lañu jox weju keroog lañu waajal soxna Aminatin jébbal ko sangam ba Abdullahi yàllaw. Guddi keroog lañu waajal soxna Aminatin jébbal ko sangam ba Abdullahi yàllaw. Keroog la hajjana waaj ñépp jànq sollu maam dunyaa ji ndox mépp saflem wóor na yàllaw. Keroog la Yàlla yebal Jibriilu bàjjo ba dem ci pii yonnen ya fab seen boot ya yàllaw. Jibriilu rekki na sel ak Aadama ak ngërëmal Isaaxa jox doomi Abdullahi yàllaw. Jibriilu rekki na yërmande ci xol bu woyow ba woon ca nooyin takkal xejam ba yàllaw. Médaille maam sunu Ibrahima daa laxasoo lañ tekki jox doomi Abdullahi yàllaw. Lamiñu yaaramu Ismaahila ak xalamam sool ci wi lañ wekki jox xejam ba yàllaw. Ayooba muñ jox amoon ak taar ba Yuusufa ham lañ boole jox doomi Abdullahi yàllaw. Yaqooba cantam ga ak dëddub Masiihu gawoon lañ boole jox doomi Abdullahi yàllaw. Daawuda baatam bu neex baat tedd ngay kañu naa Iisaa la jagleel Rasulullahi yàllaw. Daawuda baatam bu neex baat tedd ngay kañu naa Iisaa la jagleel Rasulullahi yàllaw. Nguur ak Suleymaan ga ak sañ-sañ ba fam na ko jox Muhammadun doomi Abdullahi yàllaw. Nguur ak Suleymaan ga ak sañ-sañ ba fam na ko jox Muhammadun doomi Abdullahi yàllaw. Muusa da doon jéem a déey ak Yàlla woo ko ñëwul Jibriila woo doomi Abdullahi yàllaw. Muusa da doon jéem a déey ak Yàlla woo ko ñëwul Jibriilu woo doomi Abdullahi yàllaw. Mbaa ba ma yoo baax yaa yërëy saayir yaa ñoo ko jago.
Muhammadu sol yére yi baatin ya Yàlla woo. Maamam yu baax yi yére yi saayir ya ñoo ko jagoo. Muhammadu sol yére yi baatin ya Yàlla woo. Waa tari na dayal Mustafa karaman dahran bi harfin saji min ka Yàlla. Wasallim bi taslimin halay bi warawiiro bi rayaani Yàlla. Haza maalul xiyaami li joobi taslimi ala xayri anaam. Assalaamu alayka yaa zeynul anbiyaa. Assalaamu alayka qaala qiyaay. Assalaamu alayka, assalaamu alayka yaa saala siyaay. Assalaamu alayka yaa saala siyaay. Assalaamu alayka yaa Ahmadu. Assalaamu alayka yaa Muhammadu. Assalaamu alayka yaa Taaha. Assalaamu alayka yaa Mumajjad. Assalaamu alayka yaa maay awzaar. Assalaamu alayka yaa saahibal anwaar. Assalaamu alayka yaa maayal sunoob. Assalaamu alayka yaa jaliyal kuroob. Assalaamu alayka yaa xayr anaam. Assalaamu alayka yaa badra tamaam. Assalaamu alayka yaa dawal basaayib. Assalaamu alayka yaa bara shaqaayib. Assalaamu alayka yaa musawwir xiyaama. Assalaamu alayka yaa musal bil xamaama. Assalaamu alayka yaa mutawajjih bil karaama. Assalaamu alayka yaa xulaasa salaama. Assalaamu alayka yaa mutawajjih bil karaama. Assalaamu alayka yaa xulaasatu tihaama. Assalaamu alayka yaa sina sifaat. Assalaamu alayka yaa saahibal ibaad. Assalaamu alayka yaa rukna salaat. Assalaamu alayka yaa daayal falaah. Assalaamu alayka yaa nuuru sabaa. Assalaamu alayka yaa rabbal zamaan. Assalaamu alayka yaa xayral xalaayiq. Assalaamu alayka yaa afdali kulli naatiq. Assalaamu alayka yaa nabi wa rasuul. Assalaamu alayka yaa abaa batool. Haza kaylu tarwi. Haza Mustafa. Haza jamil waji haza awhadu haza jamilu nati haza murtada. Haza habibullahi. Haza sayyidu murtada. Huwa sanadu mujtaba. Haza murtada wa haza mujtama wa haza muntaqa wa haza Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi mawlidi duri nasi wa fi mawlidi samin. Hazi qasidati limadi nabi lami asa nabi ruda asa safi qada. Haza siraju lazi la yantawa abada. Haza nabi lazi turja sabatu. Haza lazi nuru qabla anami bada. Haza lazi ja'ana al-busra. Majiu bi Muhammadul Mujtaba ni mashafiu qada. Haza lazi dati dunya li mawlidi wasala min salaam shikri wan faxada. Haza lazi kawsarul hawdu tahooru lahu kisaano ka nujuumin hadduha adada. Haza nabi lazi xaalat jalilu lahu man sira naasa tasiman la haduda. Haza lazi jaa bil aayi allati ajazat ahlul fasaadi an misl la abada. Haza lazi xarala sara buraxi wa jaal kal barxi sumara la asiisa hada. Haza lazi qad ataahu wa yuxaadimuhu min saa yunaasiruhu fil kawni abada. Haza lazi shaqqa minhu jawwu summa mala ilman wa ilman wa adha sayyidan sharada. Haza lazi xarajil asnaamu hin ata li diini yad'u wa naaru shijri qad qamuda. Wa maa farisa qad saarat wa naaruhum min ajli xamudat min ba'di saara sada.
هذا الذي قد بدت في الكتب شيرته وواسمه واسمه في الاسم قد وجد. هذا الذي أسر الإسلام دعوته أهدى بدعوته من كان مقتدسا. هذا الذي أسر الإسلام دعوته أهدى بدعوته من كان مقتصدا. هذا نبيكم، هذا حبيبكم، هذا سفيكم عند الحساب قد سرى علي. إلهي هبا وهدى وقسوا بمقام عنده سهدا. سرى ليلاه هبا وهدى وقسوا بمقام عنده سهدا. واتر ندى المصطفى كرما دارا بأرض ششيك من جيلو. وصل النبي تسليم علي به وروير بريان يلو. الحمد لله رب العالمين على محمد نجل عبد الله يلو. Alhamdulillahi rabbil alamin ala Muhammadu najlu Abdullahi yàllaw. Abdul Mutalib du mooy maamam, taasima doon bàyyi Mutalib ñi lee yor leer ya yàllaw. Mooy doomi Abdul Manaafi, moo di doomi Qusay, tagal ma najlu Kilaabin waaja yàllaw. Key doomi Mudrata, yow mi way wayal kahabun raayu xaalibu firun am na yàllaw. Wayal ma waajuri Malik nadratun wa kina nada Qusay matal njam way kan nga yàllaw. Wayal ma mudrikatu Ilyaasu ma mudarin nisaaru ma di bani Adnaan yàllaw. Adnaan a juriri maamam fii la lim bi diyam gi càlla laa jara way ngir Yàlla yàllaw. Gi càlla laa jara rangoo perilee jara nas digal balaay way rasulullahi yàllaw. Moo gën calali maama waa ji ne manaam jaari fi jam luñ araal mal faw yàllaw. Ci Ahmadul Mustafa yaa mat ba matti matal kuy man ma teeb yem te hantam til go yàllaw. Samaam yi baaxi la yaa di jant ñooy sa fajar yaa Mustafa yaa rasulullahi yàllaw. Samaam yi baaxi la yaa di jant ñooy sa fajar yaa Mustafa yaa rasulullahi yàllaw. Waatarin nadar yal Mustafa karaman dahran bi arfin sasin min ka yàllaw. Wasal ya nabi taslimin halay bi warawiiru bi rayhaani yàllaw. Déglul maax la keroog leeru rasuulu toxoo li ummi min abi fil bari yàllaw. Bésub keroog lañu tëj baabu jayim ko saa tijjal na baabu naymin booba yàllaw. Keroog la Yàlla ne Maalik bul werante tëjal buntub jahannama ngir xeetam wi yàllaw. Rilwaan ñu xëy naa ko gaawal bul werante wubbil jannaatu àdduna dugal xeetam wi yàllaw. Muy benn fan bu ñu barkeeloon ci weeru rajab yowmal hurubati sanga bi yàllaw. Ngir àjjumaay seydu layaami kulimoo yonnen ba mooy xayru xalqillaahi yàllaw. Ngir àjjumaay seydul ayaami kulimoo yonnen ba mooy xayru xalqillaahi yàllaw. Bésub keroog lañu fa mbootam ma mbir ma sosoo ca ndey ja tukki ca Abdullahi yàllaw. Ne leen sunuy nopp lii barsan ji oo ko tëral ma way ko ngir xam ne sun yonnen ba yàllaw. Guddi keroog la xiram ser jooy di yuxu te naa yaa wayl ahli rajimin faw yàllaw. Ambel na xayral bara yaa Mustafa yile fan bindim na Abdurahimin tey fa yàllaw. Daanef na kéefar te lislaam jóg na taw Ibliisa ngay jooy di far rongoñ ya yàllaw. Malaaka yëpp di sabaal toola laylati subhaana xaaliqu asa xalqi yàllaw. Subhaana xaaliqu nooril Mustafa samanam mi noori fawqa nooril kulli yàllaw. Jigéenu àjjana uurul ay ni ñépp di way naama raban saayiba janaati yàllaw. Jigéenu àjjana waaj tey seetu tey gën a xëy naama raban saayibal usoor ya yàllaw.
Ñi war di sangoo ka naan min maayi kawsari naa maraban saayi wal akwaabi yàllaw. Ñi war di sangoo ka naan min maayi kawsari maa maraban saayi wal akwaabi yàllaw. Waatari nadari al Mustafa karaman dahran bi arfin sasin min ka yàllaw. Wasaliya nabi taslimin ali bihi warawiiro bi rayaani yàllaw. Moo tax ba Aadama sun maam ñëw ci weeru rajab siyaare bee murma ngir leeram ga yàllaw. Moo tax ba Aadama sun maam ñëw ci weeru rajab siyaare bee murma ngir leeram ga yàllaw. Ataa yubasiruha bi anna malat safihi ummati fii yawmi yàllaw. Di wax ndeyam nga la yow damul te sant bu wér yaa ëmb xayral bara yaa anti yàllaw. Raar benn rasulil Mustafa hajaba min rabbiha mara adul xablu yàllaw. Yasuura junnu wal amlaaku musamalat ila wiladati xayral xalqi yàllaw. Shahbaanu mo yaari weeram si sa daldi taxaw siyaare bee murma naa la bayka yàllaw. Te naa ko aminatin deel na bu labbi ngir amal ci siru wuloomi laahi yàllaw. Te naa ko aminatin deel na bu labbi ngir amal ci siru wuloomi laahi yàllaw. Way ndax waali xad maata walidahoo fii sari sabaana bil marwi yàllaw. Ci weeru koor la fa noohun ñëw siyaare ndeyam bégal ko naa ko kileey muxtaaru yàllaw. Te naa ko yaa ëmb xayral aalamiina maan zabinatul hilmi wal ahmaane yàllaw. Ci weeru sawaal la leer ak Mustafa di melax ndeyam di seetu ca biiram booba yàllaw. Ci weeru sawaal la leer ak Mustafa di melax ndeyam di seetu ca biiram booba yàllaw. Leeram nga faw xuna leer ak jant moo rëy ngir jalam ga moo lii nga yër mawlid ba yàllaw. Keroog la sirwaa xalilullaay Ibra taxaw te moo di maam sunu Ibrahima yàllaw. Bésu keroog la ko naasur naa ci aminatin yaa ëmb samsul wara billahi yàllaw. Soo xisdatin calaam noorul jalaali baam nuurul jamaalin ni weer wuy fekk yàllaw. Soo xisdatin calaam noorul jalaali baam noorul jamaalin ni weer wuy fekk yàllaw. Keroog la maam sunu Ismaayila daldi taxaw siyaare leer ga te naat nan sant yàllaw. Mag naa ndeyam bala may dem tey ma wax la lu rëy yaa hëmb xayru quraysin nihma yàllaw. Moo tax ñu bind Safa wal marwatayni maan wa samsamin wa tiimin wóor na yàllaw. Keew tabaski la leer ak Mustafa di melax kamaal ba jolli ba wër waa Makka yàllaw. Wii weer la Daawuda ñëw armal siyaare ndeyam yow man wa basaraha bil wali yàllaw. Wii weer la Daawuda ñëw armal siyaare ndeyam yow man wa basaraha bil wali yàllaw. Yaa mbu xaadi yow taarin wa xaali asnaamin wa maa hiya aw shaan yàllaw. Yaa mbu xaadi yow taarin wa xaali asnaamin wa maa hiya aw shaan yàllaw. Ciw tam xarit la Suleymaan ñëw yubasiruha ma siyaarati bil muxtaari yàllaw. Yaa mbu haynu huyuunin kenn xamul li nga am mooy seydul jinne walam laaki yàllaw. Yaa mbu haynu huyuunin kenn amut li nga am mooy seydul jinne walam laaki yàllaw. Mag naa ko billaay sangub sang yaa ngi nga yor nuuru samaawaati wala diina yàllaw. Mag naa ko billaay sangub sang yaa ngi nga yor nuuru samaawaati wala diina yàllaw. Safar la Sayyiduna Muusaa siyaare ndeyam bégal ko saabal ko mbootam doom ja yàllaw. Yaa bu mbër may rañaan fawxal buraaqi ila sabi samaawaati moo Jibriilu yàllaw. Mooy Bul wahyi bil qur'aani min suwarin mooy saahibu salaatil xamsi yàllaaw. Isa Ibnu Maryama ruuhu laay moo mujj a ñëw ci weeru gàmmu la ñëw lil bisi yàllaaw. Yaa am saahibu ayaatin ku gis ne wedam wala ji wa sawmi wa sakaati yàllaaw. Mooy saahibu diini wal islaami moo ko jagoo Tuuba fa Tuuba liman xadaaba yàllaaw. Mooy saahibu diini wa lislaami moo ko jagoo Tuuba fa Tuuba liman xadaaba yàllaaw. Mooy saahibu diini wa lislaami moo ko jagoo Tuuba fa Tuuba liman xadaaba yàllaaw. Mooy saahibu diini wal islaami moo ko jagoo Tuuba fa Tuuba liman xad habba yàllaaw. Bilaa imaama unsan wala wadaat bi misli Ahmadu fi akwaani yàllaaw. Waxabtali nadara al Mustafa karaman dahran bi arfin sasin minka yàllaaw. Wasalliyanna bi taslimin alay bi warawi roha bi rayaani yàllaaw. Laylatu mawlidi xayrul xalqi haddu yabin hawal xawaariqa wal ayaati yàllaaw. Guddi 12 la yónneen ñëw ci àdduna ji ci weeru gàmmu bisu lis nay ni yàllaaw. Guddi 12 la yónneen ñëw ci àdduna ji ci weeru gàmmu bisub lis nay ni yàllaaw. Keroog ba soxna sa toogee bis ba tollu barab saay nopp noppi ka def mawlid ba yàllaaw. Bur Yàlla daldi yebal Maryama Asiyatan xawaa zaarata ñuy ndokkeel si yàllaaw. Kasaalikal huur wal wildaanu ñépp di way jigéenu àjjana ñuy ndokkeel si yàllaaw. Bur Yàlla daldi yebal Jibriilu añ ña ko dar minal malaa'iki billahlaami yàllaaw. Ñu daldi jin tabalay baatin ci jiwi aras bilam di wal fari wa tasiimi yàllaaw. Mualliban ana ibra zamnu aminatin busra li ahli shama wal ardi yàllaaw. Ñu roose dend bi mboolem laj koloñ ba mu saf baynal hawaalimi wal aqtaari yàllaaw. Buur Yàlla jiilu na Jibril kuy malaaka na dem ñeley siyaara ñeley ndokkeel si yàllaaw. Wa yaftahu laahu abwaaba samaa imaan na ñépp dem leen li waqtil fajri yàllaaw. Misi yaqiin ya ak tàmbur ya lépp di jib bayna samaawaati wal ardiina yàllaaw. Buur Yàlla daldi wasal njanaaw yu mel ni wurus bidi wi ñëw weer wi ñëw ak niir yi yàllaaw. Jaaxal yépp ak njanaaw yépp lu nekk di way fiil barri wal bahri wal afaaxi yàllaaw. Lamma badal Mustafa min bani aminatin halaa yu dayati umul habi yàllaaw. Lamma badal Mustafa min bani aminatin halaa yu dayati umul habi yàllaaw. Takallama al Mustafa yonnen ba wax na ca kaw bis bam juddoo lañ ko way ndokkeel ya yàllaaw. Takallama al Mustafa yonnen ba wax na ca kaw bis bam juddoo lañ ko way ndokkeel ya. Kabar na laay laana sabaal sant Yàlla bu wér Jibriilu sant ko moom mbooloo ma yàllaaw. Wa yafaw rasa lil mawla wa yasjudu lil mawla wa yasjudu saa biram di yàllaaw.